Azoura Fall kaa xam day gën a critique wala nu mu demee nii? Dafa mel ni Azoura Fall ñu ngi koy wër ci Sénégal de pour bëgg koo jàpp te kenn mënu koo gis. Azoura Fall fu mu dugg, dafa daw wala dafa dugg ci tunnel yi, wala joolaa yi ñoo ko dugal ci biir fi nga xamante ne nii fa lañ dugaloon Ousmane Sonko ba kenn mënu koo jàpp? Kon abonné leen, like, partage. Azoura Fall day bañ a dellu li nga xam ni mooy.
Sénégal, Azoura Fall moom dossier am jamono ji moo yëngal fi nga xamante ni mooy Sénégal depuis 2 jours. Discussion yi nga xamante ni moo gën a faar Sénégal, ça tourne autour de Lat Diop, Azoura Fall. Mais Azoura Fall moom moo gën a saillant ci wàllum discussion ci li nga xamante ni moo am ci biir jamono, ñëpp a ngi ciy wax. Li nga xamante ni moo si am mooy gars yi dañ ni woy gendarmerie wala police dañoo ñëw këram de manière inopinée, sans pour autant l'avertir wala convoquer et cetera et cetera. Ki nga xamante ni mooy Pa Moussa Sow wax na si sax ni li gënoon élégant mooy gars yi daal di koy convoquer pour mu ñëw et cetera et cetera. Lépp lu si mënti am, ñu gis ñu bëri ñoo xamante ne ay jege ñaalam ñu génn daal di ni carrément waaw, Azoura def li nga xamante ni moom mooy l'acte ultime. L'acte ultime moo ko gënal moom mu dem naan day dugg prison. Mu def li nga xam ne mooy l'acte ultime moo ko gënal mu ne day dugg prison. Xaayan ci ku dégg seen ñuy wax ne nag am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi théoriser naan Azoura Fall dafa am problème bu bopp et cetera. Dem na sax ba ci directeur port di ko wax, muy Waly Diouf Bodiang. Léegi nag ñu wax ni carrément koo xamante ni mel na ni Azoura Fall, mel ni mu mel ci le premier ministre du Sénégal muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko a la responsabilité totale sur cette personne ci li nga xamante ni mooy sortie média am ak ci li nga xamante ni moom la war a wax. Lu tax may wax total? Parce que tey boo nekkee nit nga xam ni kii il est en état de démence, nga xam ni kii il est en état de démence, yow yaa ko war a lijjanti, boole ko psychologue pour mu xool nu mu ko suivre, wala nga boole ko médecin pour mu xool nu mu ko faj. Lii mooy dëgg. Léegi nag bu fekkee da ngaa jël sa responsabilité di ànd ak moom, di affiché ak moom fu ne, ba pare muy génn di def ay live am, di tooñ, di saaga ku ne, bu ko yoon waree dal ci kawam, waruñu génnee naan kii il est en état de démence wala leneen ak leneen. Parce que nag wax dëgg Yàlla, par exemple, waxuma ne Azoura Fall dafa dof, mais dama ne tey bu fekkoon ne dañoo gis ab dof mu yor yat, duñ ko bàyyi ba mu ni wangab tiir ci kaw bopp nit, ñu doog a téye ni ko waa ab dof la te day dóore. Mais ba mu yoree yat di taxawaalu sol kilotam, ci ngay jàpp nit ki ni ko ah, yow mi kat, kaay, yat bi kaay jox ma ko. Lu tax nga yor ko? Waaye yat bi dama ko yor rek di fa woon toog moom. Mag du foo yat di doxantoog moom, loolu mënul nekk. Moo tax ma ni ñii nga xamante ne ñoo toogoon di live di wax naan Azoura soutien total. Xam nga première fois ba mu génnee woon saaga, def ay yëf, wax saaga ki nga xamante ni mooy Diomaye et cetera, dama si defoon vidéo, ay ku ci mel ni ay làmmiñu daaru et cetera génn tontu way kii dafa am problème ak Azoura et cetera et cetera. Man ban problème laay am ak Azoura? Azoura yàqaluma dara, place bu mu occupé bugguma koo occupé. Voilà, topp di snap du suma objectif. Voilà, topp di défendre benn nit du suma objectif. Maanaam man munuma ñee Azoura ci dara te munuma am ak moom problème ci dara. Mais dafa fekk ne Sénégal dañoo toll foo xamante ni gars yi ñoo ni plat bi ñu commandé dafa wex xaat, il faut nit ñi lekk ko. Mais ci plat boobu noonu, bu ñu fàtte ni ñun ñëpp koy bokk, te benn plat la nag, du doon ñaar. Comme benn Sénégal la, ñun ñëpp njaboote, ku nekk ay dugal loxo, te ku dugal loxo rek benn caf ko bi ngay ñam, nga nekk patriote que nga nekk APR, xaayam ku dégg séeréer. Lii mooy dëgg. Léegi est-ce que Azoura dafa am problème mu bopp? Loolu li ko war a certifier këyit la. Këyit googu médecin moo ko war a def. Yóbbu leen ko ci hôpitaux yi nga xamante ne ñoom ñooy hôpitaux yi ko war a seet, ñi nga xamante ne dañoo spécialisé wu ci wàllu woowu, ñu wax ñu li nga xamante ni moo leer ci Azoura. Bu fekkee dafa laaj suivi psychologique, ngeen dem jim ko fayal mu def suivi psychologique am. Moo gën gars yi bëgg ñu sonal naan way bu fekkee ni dafa war a dem prison mu def lii moo nangam. Loolu c'est sa responsabilité à lui ak responsabilité ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk wër ko. Mais li nga xamante ni moom la yoon war a def mooy képp koo xamante ni dugg na ci cadre bi yoon wax ni cadre bii nii c'est hors cadre, dafa passé li nga xamante ni moom moo tudd la fenêtre d'Overton, ñoom dañ leen a war a jàpp ci cadre boobu parce que communauté bi nanguwul loolu. Li mooy dëgg. Ku ci dugg rek, ku ci génn ci fenêtre boobu rek, dañ la war a téye. Azoura dafa génn ci fenêtre boobu, mais est-ce que moom ciy génn ci tayeefu boppam la wala dafa am loo xamante ni moo déréglé ci boppam? Loolu kay këyit moo ñu ko war a wan. Di coup il faut këyit googu am.
Bu kayit googu amee nag, bu soobee Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen ko jege, ngeen jël responsabilité bàyyi loo ko wax ci mbooloo. Loolu aussi dafa am solo. Nit doo ko dimbali ci bu juumee kese, mais ci balaa muy juum artu ko, loolu da koy dimbali, te loolu mooy dëgg. Léegi nag da ngay gis ñoo xam ne dañ la naan way yow da nga yéene diw mu dem nangam, et cetera et cetera, soutien à diw. Kenn du soutenir nit ci njuumte. Nit bu juum nga ne ko yow yaa am dëgg, kenn du ko soutenir nit. Nit noo koy soutenir mooy juum na nga ni ko da nga juum ci mbooloo, nga ni dafa juum mais suma waay la. Lii mooy dëgg, nit ñi lañ koy soutenir. Mais boo bëggee ni même bu juumee njuumteem gi nekk dëgg en public, en privé nga bëgg ko wax dëgg, naaféqisme la loolu. Te loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi nag, est-ce que yoon war na ko topp ou pas? Def na lu ko yoon war a toppee. Boo defee lu la yoon war a toppee, dañ lay topp. Ñiy génn nag naan way vidéo bi def na lu ëpp 8 mois, na ëpp 10 ans. Bon bref, 10 ans dafay ëpp, prescription bi day passé, mais na ëpp 5 ans. Bu nekkee délit, délit la. Badara Gadiaga, affaire diplôme bi kañ la woon? Rapport bi 2017 la, 8 ans la, moo gën a yàgg. Mais teewul gars yi dañoo laal plainte bi, yeewaat affaire bi, te 8 ans la. Da ngeen dégg kenn yàgg na, kenn waxu fi waxu yàgg. Voilà, parce que rapport bi c'était en 2017. Voilà. Mais léegi nag bu loolu amee carrément, tey affaire yooyu am, ñu ni carrément Badara dañ ko war a topp parce que dañoo war a xool est-ce que dafa fournir faux diplôme ou pas. Bu fournir faux diplôme, délit de faux usage de faux la def, dañ ko war a téye. Mais Azoura, que mu def 8 mois, un an wala 3 ans, bu ko gars yi toppee, tant que délai de prescription bi passé wul, yoon mën na ko si topp. Buñ ko si toppee, dañu xool ba xam délit boobu c'est confirmé ou pas. Bu confirmé wu, ñu jàpp ko. Léegi nag li nga xamante ni moom la gars yi di théoriser nii, mooy wax ko ci njëlbeen bi, mooy bu fekkee dafa am démence, day am une certaine irresponsabilité juridique. Boo amee irresponsabilité juridique nag, këyit moo koy wane, te këyit googu Azoura amagu ko. Du coup, jusqu'à preuve du contraire, Azoura yoon mën na ko topp ba keroog muy am boobu le këyit. Li ma leen di suggérer mooy ngeen jim ko yóbbu ci police, ci médecin yi, ñu jim ko lijjantil kayit googu bu dee ci état boobu la nekk. Lii mooy dëgg. Ba pare nag ngeen jim ko yedd mu bàyyi wax ci mbooloo, comme bu waxee def njëye. Lii rek kay dëgg. Jërë ngeen jëf.
Police ginnaaw bu ñu digtalee li nga xam ne moom la ñu wax muy lu doy waar, kii di Azoura Fall day bañ a dellu police. Azoura Fall dafa mel ni mbaam Ahmed Ndiaye ma daf koy bugg a dal nag. Kii di Azoura Fall bañ naa dellu fële nga xamante ne ni mooy police, te fi jot ni yaakaar naa ñu ngi ciy tànkam, te xam naa ni yàggam yàggam dina fa dellu, parce que kii di Azoura Fall saaga yu rëy yim saaga ki nga xam mooy président Macky Sall moo nar a nekk nagu saraxu waa Pastef. Waa Pastef daal Azoura Fall lañ nar a def li nga xamante ne nii mooy nagu sarax. Moo tax nag képp koo xam da ngay ànd ak yi nga xam ne mooy politiciens yi, na nga xam bu baax ni ngay ànd ak ñoom, parce que bis bu saraxe waree jot, yow la ñuy saraxe. Lii moo tax daal politiciens yi jërta àndal, jërta xam, jërta jege, parce que politiciens yi boo àndee ak moom ba yaakaar dina la aar ci lépp, da lay nax. Moo tax looloo dal ki nga xam ne mooy Azoura Fall, mu nar a nekk li nga xam ne mooy nagu saraxu Pastef, ba ki nga xamante ni mooy Azoura Fall ñu war koo delluwaat fële ca kaso ba. Mu nekk loo xamante ne nii ñu bëri ci APR yi nag, ñu bëri ci ñi nga xamante ne nii ñoo bokk fi nga xamante ne nii mooy Pastef ànduñ si. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la fi ñu toll nii, ñu bëri ànduñu ci ki nga xam ne mooy Azoura Fall, ñu yóbbuwaat ko fële nga xamante ne nii mooy prison. Mu nekk nag loo xam ne ñu bëree bëri ñu ngi koy naqaru, di wax ni kii di Azoura Fall dañ ko war a bàyyi moo gën, waaye waruñ koo jàpp di ko sonal. Mu nekk ñoo xamante ni nag moom ñu bokk APR moom duñ sañoon suba ñu yóbbu Azoura Fall mu bokk fa nekk ki nga xamante ne nii mooy Abdou Nguer. Ginnaaw lu naan yéene néeg la borom ma cay fanaan, loolu moo nar a dal ki nga xamante ne nii mooy Azoura Fall. Kon daal di leen wax abonné leen tey, like tey partage, di leen wax ne nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo ci ginnaaw bi nga xamee ni kii di Azoura Fall ñu ngi koy wër ci Sénégal te mënaguñ koo gis. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, Sénégal yu bëree bëree bëri naan Azoura Fall fan la dugg, fan la dugg, ba ñu ngi koy wër, ndax dinañ ko jàpp wala duñ ko jàpp, nañ si xam dara. Kon di leen wax abonné leen, like tey partage.